Gars yi, Abdou Karim Gueye amatina gàcce. VAR bi moom bu sonnul rek ñun duñu sonn. Ñëw leen teewlu Abdou Karim Gueye, ngeen seetaan ko ba ca fin ba.
Ma ne ko leera laay dénk Barth quoi. Ne ko na fexe ba liñ ko bëgg, li bëgg gëmloo nit ñi ne moo nekk ci moom, ñun xam nañu nekkul ci moom. Gentleman la, nit ku baax la.
Lan lañ bëgg gëmloo nit ñi?
Non, que benn genre animosité que Barth day xeex yooyu jéem a Barth nekkul si yooyu. Barth était le maire de Dakar, nit ku baax la, nit ku gëm boppam la, nit ku set xol la. Man loolu laa gëm.
Mais moom.
Mais Barth na dal, bu mu ñànki na dal. Moom moo def choix nekk xale ba pare def choix topp politique bu njëkk ba peuple am bàyyi ko fi. Moom nit ku am principe la, mais principe yi nekk ci moom bu nekkoon ci politique buy jëriñ Sénégal, kon Barth du nekk ci lii nii quoi. Barth ni mu nekk ci dëkk bi ñaaw na trop, te nañ waxtaan ak moom parce que mën nañ ko récupérer. Man dama gëm dañ ko war a tàllal loxo, mën nañ ko récupérer Barthélémy, parce que Barthélémy ñaaw na ci xare bi comme dof, comme dof. Maa ngi koy seetaan ci affaire Maïmouna Ndour Faye, ma seetaan vidéo bi, ma ne mais kii Barthélémy la moo ko dal? Parce que man xameetuma Barthélémy Dias quoi. Perte dignité la, Barthélémy dafa perte dignité.